Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan fii tey ci SeneNews. Comme ni leen ko daan nuyoo, nuyoo bi ñu leen daan nuyoo rek lañ leen di nuyoo, di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Di nuyu ñëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew duñu seetaan, rawatina tey ki nga xam ne moom la ñu dalal tey, di boroom xam-xam bu mag a mag a mag. Naam, nee naa leen li muy feeñ ci internet wala ci image bariwul, ndax liñ koy gis sax bariwul. Ku naqaree jëflanteel la, ndaxte man maa fexe ba loxorti ko tey mu war a waxtaan ak yéen ci wàllu xam-xam, ndax fi mu bokk la. Nee naa la sotu maam Cheikh Anta Mbacke la, boroom ngërëm ak ndërëm, ndax gis naa ne yoonu murit bu doon jaay, yaakaar naa ne maam Cheikh Anta moom moo koy jënd. Kon du xaalis, xam-xam bi ko Yàlla dénk nag la bëgg a partager ak sénégalais yi, muy Serigne Cheikhouna Mbacke. Serigne Cheikhouna, ñoo ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatuhu. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziare, di nuyu ñu seetaan ci mbokki taalibe yi ñu seetaan ci site bi, ñu ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay.
Bu ñu waxee kan mooy sëñ Cheikhouna ak fan la sëñ Cheikhouna jànge ak kan mooy waajuram, nga leeral ko mbokki internet yi nga xam ne ñoom ñoo ñu suivre.
Waaw, Cheikhouna de kenn la ci sëtu maam Cheikh Anta yi, waajuram di Cheikh Modou mu sëñ Omar mu sëñ Modou Mamoun maam Cheikh Anta. Waaw, jànge fu bëri nag, waaye daal ñoo ngi mokkale alxuraan ci Daru Salaam, daara ji ñuy wax daara Alhaji Ibrahima Dia, dafa may mu sëni ko bu mu jumul daaram dañu mokkale alxuraan. Ginnaaw boobu ñu dem ga sëñ Mbàkke Madina, fa lañ bindee kaamil. Ka sëñ Abib lañ jànge xam-xam, xam-xamu lasaraan nag bëri na fu ñu ko jànge fii ci Sénégal ak ci réewu Afrique yi.
Ba tey sëñ bi, li ma gën a jaaxal muy secret jaaro bi nga xam ne yaakaar naa ne 3 weer nga doon millionnaire. Ana secret jaaro boobu ak lan moo ci nekk, secret jaaro boobu?
Waaw, xanaa xëy na nag bala ñuy ñëw ci yu mel noonu, ci wàllu yu mel noonu, dañuy am lu ñu rectifier tuuti rek. Daanaka moo waraloon sax dafa moo waraloon émission bi. Dafa am benn, dafa mel doom la ci Baye Niass, dañ ko dégg mu wax njumte ci dafa wax, dañ ko dégg mu wax njumte, te loolu la xañ yaakaar naa kilifa diini war nañ ci jug ngir labiir ko, ndax dafa wax ne nit mën na gëm yonent, mën na gëm Yàlla, gëm yonent bi ba pare doon ku bon. Yaakaar naa boobu mu ngi doon wax ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Déedéet sëñ bi, dañ lay rectifier foofu, loolu mënul ne, ndax Alxuraan dafa ñu wax ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala zikrullahi akbar. Nit kum ku julli mooy dem bay dindi lu luy bon ci nit. Kon nit mënul gëm ñaar yooyu di bon. Nit nag mën na gëm yonent bi, gëm sunu borom subhanahu wa taala, pare manqué doomu aadama nekk ci moom, li ñuy wax daifa, waxu li xel insaan daifa, mu jumul suñu borom wax na ko ci alxuraan. Kon nit mënul kii ba nit mënul doon ab jullit ba pare di bon. Waaw, ñaareel baat mooy dégg nañ la nga ne président Macky Sall bu ko neexee rey la. Déedéet, suñ jëloon jumte la, président Macky Sall mënul rey, suñu borom moo rey. Ndax dégg naa nga wax ne sax boo duggoon ci oto di dem fu mel ne dëkk ba Kaolack, mën na yebal ay nit ñu rey la. Déedéet, yow sëñ bi da nga jël président Macky Sall jox ko daraje Namrud, ba naan ko alam, ba suñu borom di wax naan alam tara ila lazi xaaja Ibrahima fi rabbihi an atahu llahul mulk ish qaala Ibrahimu rabbi lasi yuhyi wa yumiit xaala ana uhyi wa umiit. Déedéet, président bi yëgul ci dara jooju. Boo ko yeggalee rek yaa ngi koy def dictature, nuñ ko waxee ci français. Waaw, ñaareel ba dégg naa nga ne wax nga sax ba indi innal muluka daxalu xaritan afshuduha. Déedéet, suñ borom bi wax ay boobu du ci contexte Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ay boobu loolu du ko contexte bi. Xalatinnal muluka la wax, isa daxalu xaritan afshuduha, du ci contexte bi. Waaw, kon na ngeen bàyyi yi kii yu mel noonu. Xam naa say taalibe bi sax bu ñu la dégg nga ne président Macky Sall wala mën na laa rey, loolu xam naa sax xam du ñàkk mu am lu muy def ci ñoom. Kilifa diine dafa am nu mu war a di waxee ci surtout ci yu mel noonu. Waaw, léegi nag mbir mi Ousmane Sonko ak kii, comme Ousmane Sonko moom bëgg nañ, waaw, Ousmane Sonko bëgg nañ ñu leeral ko. Te Adji Sarr moom amatul calendrier ne lii mu di ko yóbbu ci yoon. Dégg naa sax nga wax ne moom ñi faatu chaque at ñu ñaanal leen. Déedéet, ñi faatu man xam naa am na ñoo xam ne xam naa seen i mbokk, chaque at ñu ñaanal leen rek saafaru ko. Waaw, li ko saafara kay mooy comme que lii am na ci ba lii am ci, nañ ko yóbbu ci yoon rek. Waaw, nañ def yëpp ci yoon rek. Bu ko defee daal loolu mooy gën. Waaw, te réew mi daal nañ ko bàyyi, nañ bàyyi daal di ko pàccoo, di comme di gisee seen biir daal. Nañ ñet ak nañ ko waxtaanee daal, comme loolu nga ne nañ ko waxtaanee daal, jël mbir yi teg ko ci suuf, loolu ëpp naa def. Ndax ñi ci faatu, ñi ci yàqule, man mii rek daanaka li ma ci yàqule ki nga xamul nu mu toll, waaye loolu sax amul solo ndax suñu borom ko dogaloon. Waaye Waaw, li ci yàqule bëri na lool lool lool, ndax man naa la man maa ngi entreprise yoo xam ne day tabax ay kër.
ci yàqule sëñ bi.
Bon, yow da ngay nekk ci benn entreprise, ngeen nekk fa 100 personnes, ngeen am suuf, amu leen kàttanu tabax ko, ngeen ñëw sama entreprise tabaxal leen ko, jox leen clé am li ñuy wax clé en main. Chaque mois ngeen di am loo leen fay yu mel noonu. Am ñu yoo xam ne même am, waaw, ak yu mel noonu ci ëpp xam ne bi xale yi di yàq, am na ay sama biir yenn benn biir yu ñu ci jot a laal. Waaye loolu moom da fekk suñu borom dogaloon ko rek, waaw.
Maanaam yow sa entreprise dafay gis nit ku nga xam ne dafa am terrain te xaw a néew doole loolu, amul lu mu ko tabax, mu jàppale ko, tabaxal ko ba mu yegg, jox ko ay cléem mu dëkk, chaque weer mu koy dagg dara. Noonu la entreprise bi di doxee.
Waaw, noonu la entreprise bi di doxee.
Nu mu tudd entreprise bi?
Entreprise bi mu ngi tudd Biocom Darou Salaam. Darou Salaam, waaw, loolu la tudd. Léegi nag maanaam li waral loolu mooy Sénégal système bi souvent nit ñi ay 80 000 lañ leen fay, ñu leen di fay 150 000. Ñooñu dañuy liggéey ba dee duñ tabax kër. Xanaa suñu borom jàpp ci rek, suñu borom ci kàttanu suñu borom rek. Waaye daan entreprise yu ëpp ñuy ay 150 000, ay 200 000, ku ci fay 500 000, 500 000 sax nit bu ñu ko doon fay, pour man loolu du xaalis. Rawatina mbokk mu jëm yor kër nga koy fay ay 60 000 ak yooyu yu mel noonu. Léegi entreprise bi day ñëw ngir dimbali ñu mel noonu nga xam ne xaw nañu loru, loolu ko tax a jóg.
Kon sëñ bi, ni ma say biir wax daal, mi ngi mel ni da ngay bëgg a jàppale ñi nga xam ne dañoo néew doole te ñàkk dëkkuwaay, mu tabaxal leen kër ba ñu dëkk, buñ paree ñu koy dagg seen salaire ndànk-ndànk.
Di ko fay. Loolu mooy kii entreprise bi.
Waaye ba tey sëñ bi, dañuy ñëw ci lenn li mooy ci wàllu ñaan. Ndax dafa am benn jaaro bu ñu sëñ bi da koy joxe, muy ci 3 weer nga doon millionnaire. Sëñ bi, jaaro boobu lañ bëgg ñu waxtaan ci.
Dëgg la, effectivement loolu suñu borom dogal na ko, waaye nekkul ne jaaro bi moo def nit jaaro, nekkul ne jaaro bi mooy def nit millionnaire. Suñu borom mooy def nit millionnaire, waaye mën na ko jaare ci loolu. Waaye nag souvent dafa am fan yee dafa am sama benn wóllëre bu ma woo dina ma: "Suñu ah, ñu ngi ko jaar bi laa bëggoon." Ma ne ko: "Ah, xanaa ñu seet ko ba xam war nga takk." Bi nga effectivement bi nga ko xoolee, nekk na nit koo xam ne waru takk. Mun ma: "Sëñ bi, takk naa juróomi jaar." Mu ne ko: "Tekkil sànni dara, tekkil sànni." Dafa am nit ñoo xam ne waruñu takk. Léegi buñ ko xoolee xam ne yow war nga takk, ñu dimbalee la ko. Laaj ñu ci dara nag, laaj ñu ci kenn dara, laaj ñu ci kenn dara. Waaw, waaye nag am na addi juñ ci laaj ci wàllu seet ba wàllu xool gi, ndax ba xam yow war nga takk wala waroo mën a takk. Bu fekkee ne war nga mën a takk, ñu jox la ko. Bu war a takk, ñu jox la ci yow lu gën jaaro bi. Waaye laaj ñu ci kenn 100 000 francs, 200 000. Te suñu mbokk yu bëri dafa am ñoo xam ne dañu ma war di jàmbat ne sëriñ Sénégal yi souvent dañuy jël seen xaalis, bon, seen aju du faju. Ñaan waru ci nit laaj nit xaalis.
Fekk gisut.
Déedéet. Xanaa lenn dafa am ñaan dafa xaw a complexe bu dul wàllu faj, lu ci mel ne ay rab ak yu mel noonu. Boobu mën nga wax nit ko ah indi ma 7000 wala indi ma 10 000 yu mel noonu. Waaye daanaka nit ki am feebar nga laaj ko 100 000, 150 000, amu ko, kooku da nga koy lor rek, da nga koy lor rek. Te da ciy bëri ñoo xam ne nag daanaka maa ngi ñëw yem lu ñu xam bëriwut. Ba pare di jël, waaw, pare di jël àllu jàmbur yi. Man barki démb am na ko ne ma: "Sëñ bi, jaay naa sama ñaari oto jox ko sëriñ", ne sëriñ bi daf may taal. Ma ne ko: "Yow sëñ bi, noo mën a jaayee say oto di ko jox ab sëriñ mën dalay taal?" Moom kay loolu koy taal nit kay jërul jaay oto. Waaw, am na koo xam ne ma: "Sëñ bi, sama 1 500 000 laa jël jox ko sëñ diw mu bloqué ma." Ah, kii ne 200 000. Waaye xam nga àq jooju dafa mat a suraale. Àq jooju àdduna kenn dundu 100 at. Waaw, te bàmmeel lu am la, bàmmeel lu am la, 3 fan bàmmeel. Waaw, waaye xañ na nag léeg-léeg xale yi mën naa am ñu souvent ñu def yooyu, ñu ëpp lu ñu jàngut wala dañuy jiital àdduna. Waaye yàggut, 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 yàggut de. Waaw, yooyu nañ ko bàyyi xel daal. Kuñ mën a dimbali daal, ñu dimbali ko rek te Yàlla tax rek, te bañ di ci laaj ay 500 000 ak 1 million. Waaw, yooyu daal jëru ko daal.
Kon daa mel ni say biir wax, ku bëgg a jëflanteeg sëñ Seexuna mën nga jëflanteeg moom te lim lay laaj du seer, sa aajo dina faju.
De man du ma laaj ne nit jox ma nangam, ko xaar doo gaaw gis de.
Kon yow dimbali, waaye nag ci fi nga bokk la.
Déedéet, waaye dañu sant Yàlla rek.
Fi nga bokk la, sëñ bi.
Dañu sant Yàlla rek. Dañu sant Yàlla rek. Yaakaar naa dama ko faral di wax lu bëri. Ñun daanaka ñaan lii, bu ñu la laajee addiyee, duñu wax ni ne ko indi ñu 100 000, jox la addiya. Bu fekkee ne 2 dërëm la wala 1000 wala 2000, loolu dañ ko jël dimbale ko ñi nga xam ne dañu am te tawat, nga xam ne wàllu médecine, wàllu hôpital bi moo leen mën a faj. Ñooñu souvent lañ koy dimbalee, waaye jëmul ci ñun. Yaakaar naa ma la may importé ci pomme de terre rek bëriwul africain bu bëgg bu koy bay fii ci Sénégal.
Ñëw naa say tool Notto Gouye Diama.
Waaw.
Ànd nañ ba ñëw say tool Notto Gouye Diama, ma gis la nga bay ci ay hectares de pomme de terre.
Kon yaakaar naa ne soxlawuñ ku ñu jox 100 000 francs wala 200 000. Yooyu dañ ko def ngir dimbali nit ñi rek, na xam ne ci ëpp souvent ñu ci ëpp xam nañu sonn nañ te loru nañ, surtout mudu mudu yi. Yàlla xam ne ne léeg-léeg kenn da nga ci waxtaan kenn, waaye après da nga toog di ko xalaat 10 minutes. Moom ku mel noonu nga ne ko indil ma nangam, indil ma nangam. Ñu si bëri amuñu contrat, amuñu liggéey, amuñu ay kayit.
Ah, ak ñi Sénégal, am na ñoo xam ñoo ngi Sénégal dañu am problème mu dépasse. Ñooñu boo leen bëggee laaj xaalis, wax dëgg Yàlla da nga leen lor, da nga leen lor. Te ñaan dafa doon mbirum jaamu Yàlla. Ñaan mbirum jaamu Yàlla, du wutukaay xaalis. Waaye dafa bëri ñu ci dugg nag ñoo xam ne daanaka dañu ko def wutukaay xaalis. Gis nga boo ñëwee Touba ba xam naa fa Mbàkke Mbàkke yoo xam ne dañ leen ñaanal ba pare nga jël 50 000 wala 100 francs jox leen ko, ñoom ñu tegal ak 200 000 ne la demal ñibbi. Waaw, loolu la. Ñaan mbirum, waaw, dafa doon, waaw, mbirum dimbali la daal, waaye du nekkul mbirum, waaw.
Sëñ bi, daa mel ni kon yow ni sëriñ si di naxee nit ñi, di leen arnaque, di leen xëyit seen bopp, di yóbbu seen alal, daa mel ni daf laa metti.
Waaw, moo tax Yàlla xam na ne am na benn waay dafa boru ci benn boulangerie fan yi ñëw di sàkku ndimbal ci man ngir lu ñu ko mën a dimbalee. Waaye bi ma ko laajee ne ko: "Ah, yow kat amoon nga nangam, lu tax amatoo ko?" Mun ma: "Sëñ bi, duwul nëbbu, dafa am benn sëriñ bu ma demoon mu ñaanal ma, waaye maanaam ba ma joxe su xuma daal am na lu ma wax dama sama jaay naa sama ñetti oto, jaay naa sama benn yëpp jox. Nii ma wax ak yow, ab dépasse bu ñu ko mën du lekk." Presque lu mat 7 million am, 7 million mu yóbbu ko ci tegu dara. Xam nga yooyu àq la, waxuma la dara, waaye nit liggéey 3 at, 4 at nga ne ko kafit yooyu sim bi, waaw. Yooyu daal nañ ko bàyyi xel daal, nañ ko bàyyi xel daal.
Ba tey damay ñëw tamit ci daara yi nga xam ne danga koo yor di jàngal tu tànk yi. Ba pare soxla woo seen dara. Du ñu yolwaani ci biir daara ji. Bay bi ngay bayee, jaay say pombiteer, jaay ko, dundeewaat ko ndongo yi. Lu waral ngay def loolu ak ni nga ciy sonnee ba pare ak bay ni mu mettee, nga joxaat ko taalibe yi? Daa am lu ci nekk.
Waaw, loolu de dañoo fekkoon suñu maam nekk ci rek, dañoo fekkoon suñu maam nekk ci rek, ñu nekk ci rek. Waaw, léeg-léeg sax ginnaaw suñu borom addi ji nit ñi di joxe bokk nañ ci jëmmal loolu wala suñu wàllu liggéey. Moo tax léeg-léeg bu mu déggee kuy digat addiya ay ree daf may jàpp sax. Addiya suñu borom da ko wax lu bëri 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 ci Alxuraan. Ba ci man ne dafa mel ne kii nu tudd, ki sant Omar Diagne la bu ma jumul, wax lu mel noonu, addiya corrompre la, loolu njuumte la. Hadiya ñëw, hadiya dafa ñëw fu bëri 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 ci biir Alxuraan. Hadiya ni falaqtaxamal xaqaba, lu ko jiitu hadiya lay wax, ñëw na fu bëri bëri daal. Kon moom bu ne addiya nangam la rek, loolu njumte lu rëy la, njumte lu rëy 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 la, njumte lu rëy la sax. Yooyu di su ko wax. Waaw, di su ko wax. Nit boo xamul rek, sa xam-xam am na fu sa xam-xam dafa am fu mu màcc, am fu mu màccut. Léegi bu bëgg dugg ci addiya rek, daanaka da ngay indi sa bopp ay erreur. Dégg naa ko mu wax ne murid dañuy def xaw ma balancement, loolu la ko wax ci français. Loolu dëgg, loolu wérut. Man sama maam Cheikh Anta, yaakaar naa moom bi Sénégal bi France amee problème mu alal, moom moo leen financé. Man sama maam moo financé waa France si seen état France. Sénégal gii ay 19 1900, dafa mel ne 1920 la, dafa mel ne 1920 bu mu jumut, moom moo doon garanti budget Sénégal. Waaw, moom moo doon garanti budget bi. Addi jooju ñu joxe xawma ay téeméer, 400 millions, loolu du xaalis. Ñun mën nañu joxe sax milliard. Loolu alal, loolu du dara. Waaye xañ na baadoola bu ko alal dabee rek, bu gisee loolu da koy jàppe alal, fekk loolu xaalis. Wax dëgg Yàlla, 100 million, ay 200 million, loolu du dara. Ma Cheikh Anta ku ko xam, xam na ne ay sëtam war nañu joxe ay milliards, milliards, milliards. Waaw, loolu Omar Diagne yooyu méttul yooyu. Te boo demee Saalum googu nga dëkk, nga laaj kan mooy maam Cheikh Anta. Gis nga noor bu musaan a ñëw, nawet bu musaan a ñëw ba nit ñi di bay, nga xam ne dañuy am lu jafe-jafe dund, moom danaan nit ñi dem leen jël ci boutique yi ngeen dund bu weer, maanaam ma fay.
Man de nee naa la yoonu murit bu doon lu ñuy jaay la, maam Cheikh Anta Mbacke jënd na ko. Ndax mooy borom ngërëm ak ndërëm. Waaye sëñ bi, ba tey daa am fu ñoo xam te ni dinaa fa dugg ak yow, muy ci wàllu rab. Faj mu gaaw mi ngi koy faj. Ba pare defal ko contrat. Lan moo tax war loolu ak faj mu gaaw mi?
Waaw, xam nga rab dafa doon moom tamit lu xaw a doy waar. Moo tax xale yi nii ci TikTok bi yu mel noonu, maanaam kooku mën a maytu daal nga maytu ko rek. Waaw, kooku mën a maytu daal nga maytu ko rek. Wàllu TikTok ak yu mel noonu. Gis nga sëñ bi, liiru jaan bu bëggee gudd fan day, maanaam day maytu bëtu nit ñi, day maytu bëtu nit ñi. Li ma waxee bu gàtt, bu bëggee doon yeew day maytoo génn. Liiru jaan bu bëggee doon am yeew day maytoo génn.
TikTok bi li nga ciy wax, ndeysaan, dafa am benn xale bu ci ñàkk bakkanam.
Ndeysaan.
Bërki démb, benn xale bu ñu naan Aïda.
Ndeysaan.
Te ku jàmbaare woon, ku doon nekk ci TikTok bi.
Ndeysaan.
Mais daf ci ñàkk bakkanam.
Ndeysaan, loolu sax yëguma ko woon, loolu yëguma ko woon. Waaye daal ku ko mën a maytu rek nga maytu ko rek, ndax bët.
Daa mel ni sëñ bi rab yi dañoo nekk ci biir TikTok bi.
Sëñ bi, maanaam bët a baaxut. Sëñ bi, gis nga nit bëri na lu muy lijjanti soo ba ngoon du sotti, bëri na lu muy yaakaar mu tas, xañ na sax léeg-léeg dogal suñu borom ànd ci, bëri na ay gàllankoor yi mu am. Wallaahi bët la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci xaddis, wax na ne maanaam cat moom bu rëyut day sembal. Bëri na ñu nekk ci bàmmeel, yonent bi wax na ko ci xaddis wér ni ñu ci ëpp lam ñi leen fa yóbbu.
Suñ bi xale yi nag dañuy ñemee gis leen ma dañuy fetasu, jigéen ñi moom xam nga dañuy wiñaaru, yooyu amul solo. Dégg nga, am na ci nag ñoo xam ne am na ñoo xam ne nag dañ ciy nekk ngir jàngale xam-xam, ngir def lu am njariñ. Ñooñu sax moom mën na ci ne. Waaye daal képp ku ci ne daal te war ci génne, ñu waxuma ñuy wiñaaru nag, ñi nga xam ne farata leen ci tax a dugg, ñoom nañuy wax wallahu ya'simuka minan nas juróom-ñeenti yoon, wallahu ya'simuka minan nas juróom-ñeenti yoon bëriwut. Boo def vidéo nga doo ko def. Waaw, waaye daal dee ko def ci farata rek, waaye dem ci di wiñaaroo man di si yooyu moom man damaa xamul man nit doomu aadama duma nit humain nu mu mën a defee waaw.
Sëñ bi, réew mi fi mu toll maanaam ak xale yi ni ñu ñemee bët ñu moytu ba pare daa mel ni dañ ne rab yi dañoo bari dugg ci biir dëkk bi, daa mel ni dañoo bari. Jinne yeeg rab yi.
Maanaam rab, doomu aadama képp ku Yàlla bind am nga rab, mais dafa am ñoo xam ne maanaam dafa am jinne yoo xam ne day maanaam jàng nañ ko sax ci téere sariya yi, maanaam lu ñuy wax li maanaam jinne day dugg ci nit. Jinne ak rab soriwuñu lenn la, mais jinne day def ngelaw, mën na def ngelaw dugg ci nit. Est-ce que xam nga ne bëri na ñuy dox maanaam ngelaw seytaatin mu ngi seen yaram. Bëri na ñuy dox ci mbedd, ngelaw seytaatin mu ngi seen yaram. Léegi yooyu boo ko moytuwul rek, yooyu maanaam xam dafa xaw a complexe daal, moo tax duñ ci mën a yaatal ci wàllu jinne xeetu rab ak yooyu. Léeg-léeg sax Sénégal ma seetaan benn sëriñ boo xam dama koy nawloo buy wax, waaye da dem ba naan sama taalibe jinne yi dama ko far xeeb. Yooyu ñàkk fay doyee sama taalibe jinne yi yooyu xanaa ñun.
Ay jinne amut ay taalibe. Damay gis ñoo xam ne maa jàpp jinne sàngam, maa jàpp rab sàngam, sama taalibe la, lu ma ko sant mu def ak yooyu, kon loolu wérut.
Yàlla xam na ne ku ci gis jinne sa caay wadd, ku ci gis jinne sa caay tekkee ko. Dégg nga, yooyu nañ koy bàyyi, sama taalibe jinne jéeg, sama nangam jéeg, yooyu amul solo, yooyu amul solo, Yàlla xam na ko amul solo. Waaw, gis nga ki xam jinne dëgg-dëgg du ci sa wax. Léeg-léeg fan maa ngi gis benn sëriñ, même sëriñ si nga xam dañu ne ci internet bi di naxee ne dañ la defal ay million, defal la millionnaire, gis ñu génne xaalis si bi xaalis koo xam doo ko génne. Maanaam baadoola bu alal dab dafa metti. Maanaam da gis leen ma moom dana ko wane nu ne di def vidéo sax génne ay takk million la ma million.
Waaw, man gis naa ko ci def ay euro, génne ay millions ak di def ak yooyu.
Gis nga boo demee Parcelles Assainies gii, ba ma nekk donga daara laa daa am commission donga daara laa wax de, alxames àjjuma suuf laa doon jaay wala maam jaay oto. Ba may nekk ci daara ja laa wax, alxames àjjuma kat-kat bi gën a seer laa daal dem jaay ji. Waaye bon, léegi nag waaw yooyu ñu tënk ko foofu waaye ñu nga
Sëñ bi, daa mel ni tey da ngaa ñëw dal sëriñ si daal. Yokk daa mel ni la metti Sénégal bari na.
Non, dalu mu leen sax, dafa di ci bëri sëriñ soo xam ne seen niveau bi dafa xale trop. Waaw, dañu jëf jëfinu xale lool lool lool, génne takk xaalis, génne teg fii ne damay def millionnaire. Am na ñoo xam ne, ngeen baal ma ci kàddu gi, am na ñoo xam ne dañuy nax ci affaire miracle, dañuy fen, ngeen baal ma, waaye waxuñu dëgg. Da ngay dem yóbbu seen xaalis ñu nax la. Dégg nga, am na ñoo xam dañ naan dañuy sotti xaalis. Gis nga sotti xaalis, nit indi milliard nga def ko 2 milliards, mutul 30 minutes, amul demal ba suba. Man mënu ma ko nag, may xul leer, mënu ma ko, waaye bon, mutul 30 minutes nit def ko ci sa kanam nga gis. Dégg nga, bu doon xaalis bu baax, waaye bon, waaye demal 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 fee, demal jëndilee, bu subaa may defal la lii, booy génn ñàkk sa xaalis. Te muudu muudu yu bëri ak Sénégal gi ñu ci ëpp ñàkk nañ ci seen 6 millions, ñi 100 millions, ñi 18 millions. Sëriñ si dañ leen nax rek.
Man gis naa ci benn waaye ci la jaare torox ba léegi. Sa kàddu gu mujj lan ngay tàggoo?
Waxuma la torox, waaye boo ko bàyyiwut sëñ bi, yër boo sol sax da nga am problème, yër boo sol.
Lan ngay tàggu sa kàddu gu mujj?
Xanaa li ñu tàggatooyee ki kum ñi nekk ci dëkk bi ba déposé ay kayit, déposé ci entreprise yi pour ñu jël leen, wala mudu ni bitim réew amuñu liggéey, amuñu contrat, waaye nañu wut ku leen bindal alam nashrah lak sadrak bi wala ci nasrun minallahi fathun qarib bashirun ya Muhammad, ñu daggal leen ko xaatimu, ñu daggalee ko xaatimu kursi yi ci suuf, ñu solo leen ko ci. Bu ko defee maanaam ñu xool sëriñu daara yi ci seen wet, ñu defal leen ko, te bu leen koy bindal nañ ko bu ñu bind ci waxtu fàtt yi. Xam nga ci ilmu nujum dafa am waxtu yoo xam ne di ci bind, ñu buñ ko bind ci waxtu yu mel noonu. Buñ paree te ki leen ko bindal nañ jéem a wut 2200 teg ko ci loxoom. Nañu xool sëriñ daara bu leen jege rek, ñu defaloo ko 2200, jox ko leen koy bindal ci loola. Ñu après am na parfum bu tudd maanaam kanu mustaki, ñu boole ko ak moom nga sangoo rek. Bu fekkee ne amuñu contrat, suñu borom mën na yombal contrat bi. Bu fekkee ne ñoom bu soobee suñu borom, ci kàttanu suñu borom, danañ leen woo ne leen kaay leen, kaay leen entreprise nangam jël leen. Boobaa da ngay tëdd ñege naa rek di choisir boo ci war a dem. Waaw, da ngay, waaw, boo defee loolu pare, ci kàttanu Yàlla da ngay maanaam entreprise yi nga jëloon déposé, ñoom ñu ci ëpp dañ la woo Yaay tëdd sa jaaxaan di xalaat ban laa ci war a dem. Waaw, loolu nag mu ngi amee ci kàttanu Yàlla.
Ndeysaan. Léegi looy wax jigéen ñi nga xam ne tamit dañoo yàgg ci jànqu te bëgg am jëkkër, bëgg sëy, maanaam jigéen ñi nga xam ne ay célibataire lañ te bëgg am jëkkër?
Waaw, loolu la ñaar doo ko waral. Rab doo ko waral, tàmm mbalaan doo ko waral. Xaw ma mbalaan mbalaan lañuy wax, n'est-ce pas? Waaw, ñaar yëpp doo ko waral. Am na ñoo xam ne sëñ bi maanaam nit, waaw, mbalaan mu yàgg sëñ ba ci nekkee lu ñëw da nga ne lii baaxagut, na xaar diw. Loolu daf koy waral léeg-léeg nag rab, effectivement rab daf koy waral. Waaw, waaye la souvent moom Sénégal gi ñu fi gis ñu ci ëpp moom daanaka mbaraan mu yàgg du nga leen téye, du rab de, waaw.
Jërëjëf, tëggal kon, tëggal ñu tàggatoo. Doy na sëkk, sëñ bi.
Yàlla na suñu borom def jàmm ci réew mi, Yàlla na suñu borom def jàmm ci réew mi ak réew yi ko war. Doomu aadama daal yaa xam jafe-jafe yow ma di nekk, Yàlla na suñu borom génn la ci barkati Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax nag te di leen sant. Jërëjëf.